Léegi Sénégal dina mas a jël coupe wala?
Déedéet.
Du mas a jël coupe.
Déedéet.
Ah, coupe Cabral sax du ko jël.
Loolu dafa am loo xam ne seex, li ma la ci wax mooy dafa am loo xam ne dogalu suñu borom la. Yàlla nag dafa am yoo xam ne liñ naan yamxullaahu maa yasaawu wa yusabbitu wa indoo umul kitaab. Suñu borom léeg-léeg dafay bind far, wala moo am yoo xam ne daf koy bind ba pare dootu ko far. Dafa am loo xam ne dogalu suñu borom boo xam ne daf koo bind ci àll mahfuus ba gën a mag, nga xam ne dootu ko effacé. Loolu suñu borom moo koy def, nga xam ne doomu aadama du ci man dara, kenn dootu ci man dara. Loo ñaan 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 sonn du am, parce que dafa am yoo xam ne suñu borom moo ko existe, dafa am daf ko dogal ba pare, nga xam ne dootu ci dellu ginnaaw, du sarax moo koy génnee, du ñaan moo koy def. Waaye loolu dogalu Yàlla la, dafa am loo xam ne dogalu suñu borom la. Sénégal dogalu Yàlla la boo xam ne moom moo ko def, du ma si jël coupe ci Sénégal, loolu moom suñu borom moo ko def.
Du ma sa jël coupe.
Déedéet.
Mooy équipe nationale A.
Waaw, mooy comme ni ma la wax léegi, ñi nga xam ne waruñoo nekk président, ñi war nekk président, dogalu suñu borom boo xam ne kenn mënu ci dara, day am.
Kon ñoom Sadio Mané Coupe d'Afrique moom bay boo buñ ko mënee laal avant Coupe d'Afrique moo gën, mais laal bu valable moom téye ko moom.
Waaw, loolu moom du am moom. Sénégal moom du ma sa jël coupe ci Sénégal, ci Afrique moom.
Mais Aliou Cissé ren Coupe d'Afrique bi dina dem final wala du dem final?
Du dem sax quart de finale.
Du dem quart de finale. Ah bon?
Loolu man maa ko wax.
Xanaa joueur yi dañu corona wala lu xew?
Sénégal du dem sax quart de finale, man maa ko wax.
Du dem quart de finale moo du génn poule bi.
Du dem quart de finale sax.
Mais li ngay wax nii yow, assurance bi ngay waxee, sa xelum bopp ngay waxee wala da ngaa xool ba gis yëpp wala nu mu demee noonu, fit bi nga ci àndal?
Cheikh, man wax naa la léegi Cheikh, man wax naa la léegi ne la lépp lu may wax du waxi neen.
Te sa wax du neex quoi moo tax.
Lépp loo xam ne jël naa ko fi toog wax la ko rek, lu ma xam la ba pare doo koy wax.
Du waxi neen.
Waaye man du ma wax, du ma nit koo xam ne ci neen laay wax. Waaw, parce que man lépp loo xam ne laaj nga ma ko, ma ne la nangam rek, xamal ne loolu lu ma suñ borom wala te man lépp loo xam ne Yàlla wan na ma ko, lu leer lay doon, loo xam ne lu ma ci wax loolu dafay am.
Kon daal Sénégal du dem quart de finale, mooy du génn match de poule.
Déedéet, du dem quart de finale.
Coupe d'Afrique bii nii.
Waaw, man maa ko wax.
Coupe du monde dina qualifié wala?
Ñaari max mi football yëpp dañ koy dóor. Dafa am loo xam ne.
Mais loolu bu la joxee équipe bi diggante bi solution xaj na fi wala?
Am na yoo xam ne moom mën naa cee ñaan. Mooy ci loolu nga wax.
Waaw.
Mën naa cee ñaan ba mu dem coupe du monde. Waaye nag mën naa ñaan ba mu dem coupe du monde, waaye mënumaa ñaan ba mu jël coupe du monde.
Coupe d'Afrique.
Mën na maa ñaan ba mu dem coupe du monde nag, su ma ci ñaanee Yàlla dina dem coupe du monde te dina ci xaw a sori, waaye du jël coupe bi, loolu man maa ko wax. Parce que
Coupe d'Afrique moom mënatoo cee ñaan sax ba mu génn match de poule moom.
Bu dee loolu mën naa cee ñaan ba mu dem demi finale, waaye du jël coupe bi, parce que dafa am loo xam ne li ma la ci wax léegi rek mooy loo xam ne Yàlla daf koo def. Yàlla moo ko existé, kenn mënu cee ñaan, kenn mënu cee génne sarax, kenn mënu cee def leneen ba mu am. Man nag lépp loo xam ne dama koy wax, damay wax dëgg. Du ma ne mën naa ñaanal Sénégal mu jël coupe, ñu fay ma ay milliards wala ñu fay ma alal bari, ëllëg may ruus. Man lépp loo xam ne lu ma koy wax rek suñu borom laa koy seedal, ndaxte dafa am loo xam ne ñaari malaaka yu ñu wax wa maa min xawlin illa ladayhi raqibun atid wa jaat sakaratu mawti bil haqqi zalika ma kunta minhu tahid. Doomu aadama bépp lépp loo xam ne lu mu wax lu mu war a seetlu lay doon, mooy dafa am ñaari malaaka yoo xam ne dañoo nekk ci sama mbagg yi di bind lépp loo xam ne lu ma wax lu noté la, lu ma jëf ñu noté ko, te booy dee dinañ la ko tegal nga gis ko. Te nit ki buy faatu ko lépp loo xam ne jàmm la ak salaam rek warut a gis lu dul loolu. Kon man lépp loo xam ne lu ma wax la rek dëgg la ci man, te lu ma suñ borom wan la ma wax ko, lépp loo xam ne lu dëggu ci man du ma ko wax. Loolu daal mooy li nga xam ne moo am.
Sadio Mané bu ñëwoon ci Coupe d'Afrique ne la da bëgg nga defal ko sa marque, même bu Sénégal dul kii moom na jël meilleur buteur bi, mën nga ko assurer loolu?
Waaw, loolu moom mën naa cee ñaan. Mën naa ñaan doomu aadama ba ñu fal ko ca kaw ba nga xam ne lépp loo xam ne lu muy xëccoo la rek mu nekk ca kaw. Loolu moom bu fekkee ne xool naa ko ba nga xam ne mën naa nekk moom ci kàttanu suñu borom, loolu moom dama koy ñaanal mu am.
Pape Abdou Cissé, dama gis ñu bari ñi koy kaasal naan dafa war di football te mu tëw football. Bu ñëwoon ci yow jàkkaarloo yow pour dem ci défense Sénégal bi football titulaire, mën nga ko assurer?
Waaw Cheikh, mooy comme li ma la wax léegi rek. Dafa am nit ki bu ñëwee ba ma xoolee ko ba pare ba xam ne lii li nga xam ne moom la bëgg lu Yàlla dogal la, loo xam ne mën nañ cee ñaan Yàlla dindi dogal boobu defal ko li mu bëgg, wala mënuñu cee ñaan ndax Yàlla existé na loolu ba pare, su boobaa dinañ ko xool. Bu fekkee ne loo xam ne lu mën a nekk la, su boobaa lañ ca war a def lépp dama naan ko nangam ak nangam lañ war a def pour lii nga bëgg am, pour lii nga bëgg mën a am. Su boobaa incha allah rabbi bu ñu ko ñaan lee mu am ci kàttanu Yàlla. Cheikh daal lépp loo xam ne xool naa ko ba xam ne mën naa nekk, dama toog ca sant Yàlla te xam ne di nga am loolu incha allah.